Dégg lu leer.
Noonu la góor di tiime jigéen, di ko dëbb ci ceet, di ko dëbb ba mu tax ban.
Kon jigéen day tax neex.
Gaaw gis nga Roode mi ngi basé wu ci sëy bu bari ci ceet. Soo sëyul doo teel a xam neex neex bi. Bu dee nag yaa ngi ceetu naan ruy couple, sa jëkkër nopp la, fu mu tourné fóon raay nampal, léeg-léeg mu jabaxal.
Kon Cum kon da nga bëgg a wax ne débuté jar na lu de moo dàq sax.
Barke Seydina Mouhamed, jeeg bu ko échec munoo tee kenn. Ceet ci ngay naane yuuru góor.
Foofu boo ko ratee dee na.
Joom xale yi dañuy ceetoo, man bëgguma ko.
Ay Mbodja, foofooy njëlbeen.
Seet da ngay lalu ñu lay namb. Soo nekkee ci kër gi nii, bu ñu ba soxlaa dugg ci biir néeg bu yërndu ana Mbodja, fekk la nga tëdd sa waay tëdd sa wet. Moo tax góor ñi bu njëkk buñ la jëlaan daaw ñu poussé. Suñu liggéeyee 5 heures dañuy ñëw. Su ñëwee dañuy tëdd sa wet, buñ sangoo ba set tëdd sa wet, nga sangoo sa sëru rabal, ñu sangu sa wet toog sangu boobu joomaa luux luux ju neex a nga fa.
Mbodja, maa dégg ku ne ma man de benn affaire ma jaaxal man mi di jigéen. Sama seetu sama jëkkër a ko gën a bëgg.
Barke Seydina Muhammad.
Foo ko fekk mu ngi bokk mu ngi muur.
Jooma.
Dégg li ma la dawal loxo bi fu ne ma ne ko yow yërëmoo ma li ma wan.
Nga ruy sa ruy bu neex, def ko sa ñaari assiette Jooma, xoolal, def sa gloria, def sa ñaari assiette yu baax, jox ko bennam vaselam bu toog, jël benn, ngeen toog sangu di naan.
Mbodja, am na góor ñu bëgg lool nag.
Su ngeen naanee ba seen yaram tàng, ngeen teg boole ne.
Jàkkaarloo.
Jooma, raam làmbante bi mel ni tulleeg màlle, muy neex ci yow. Nga delloo ndànk sa buntu buntum néeg, seet kenn du ko yab. Lu kër gi rëy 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 rëy, bu delloo kenn du fa jaar.
Loolu dëgg la, parce que dañ naan ñaan ñi moom ñu ngi seetu ba.
Te jooma Foofu Yàlla da lay jox xeetu jongoma joo xam ni, xeetu jongoma joo xam ni jooma loo def sa jëkkër neex na ko. Moo tax léegi góor ñi gaawatuñoo nopp jabar. Moo tax góor ñi léegi ci gi danañu teel a soof, parce que xale yi lalootuñu.
Lalootuñu.
Lalootuñu. Tukkulóor seetam doo ko gis mukk mu sëyi ba ci suba ko mu génn, day lalu.
Mais Mbodja, question bi ma ci am mooy kii daf ne est-ce que dëggantaan jànq bu ñu may dëggantaan mu doon jànq dina seetu? Koo gis rek seetuwul wala seetam gaaw a ruus, kooku jànqam war nañ ko xool. Li mu waxit nga foog ne yenn wul maanaam.
Ankay.
Ah.
Mais xoolal, su may wax ci jànq la de. Jànq laa wax de.
Jànq la de.
Mais soo nekkul jànq, saw fit moo dul toog jooma. Xanaa xamoon ne jooma boo nekkul jànq, loo am am fit, parce que Seydina Muhammad, sa xoolal sa fit dafay wàññeeku.
Boo nekkul jànq.
Waaw, nga war a tëdd tey tam leer doo jànq, amaaleewu ko fit.
Dégg nga ma la, soo nekkee jànq sax sa fit du toog. Masuma la ba nga nekkulee jànq.
Te léegi nag ma wax leen lenn. Dafa am xale yi may laaj ne ma tata, man ko mu ne ma dañ ne ñoom suñu toogee di tuur ndox jonkan ci suuf, dañuy jël seetu.
Seetu.
Teg ko ci suuf pour xool seen ndaw.
Loolu daa mën a ne xool sa ndaw di deret nekk ci biir wala.
Waaw.
Noo koy gisee?
Xale bi dani ma.
Waaw.
Dañ ni ma il faut ma jël ndaw gi, man duma man jànq la tata, musuma xam góor, mais seetu biñ ni ma soo ko tegee ci suuf, boo yëndoo seetu bi di nga gis sa ndaw ci biir. Def naa ko, mais man gisuma dara. Xanaa man dama amul ndaw.
Ko kay mënta gis, day xale.
Kon xam nga ni xale yi réer nañ jooma.
Non, day xale.
Jonkan ci suuf, war a yër ndaw gi ci biir.
Waaw.
Teg ko ci seetu.
Ah.
War a yër ndaw gi ci seetu.
Wax dëgg.
Xam ko xam dara du def loolu.
Ku xam dara du def loolu.
Man ko yow ku la yër loolu?
Waaye ki ko yër loolu.
Mu ne ma xale boobu maa ko yenni. Man ko ndaw kenn du ko gis ci seetu. Comme yàqu woo musoo ñam góor, demal nga toog. Loo yër ci seetu ba nar a Loo yër ci seetu ba sa bopp bi nar a wattu ci suuf.
Maa la wax lii. Wax dëgg. Ah.
Di wër ndaw.
Wax dëgg.
Ñàkk a xam. Kaay ma wax la nag.
Kooku xamul moos.
Sunu émission bi tax na xale yëpp woddu.
Loolu ngay wax.
Lu leer laa la wax.
Dëgg la ma
Ña woon ñam woon ndaw ñëpp ña ngay kepp, ña jotoon a joxe benn yoon ña ngay tëjiwaat.
Moo de moo tax ñii di wax dañoo xamul émission bi li muy defaroo ëpp li muy yàq. Émission bi li muy defar ñi ciy defaroo man la leer. Man la leer, man miy jot ay appel di jot ay écho. Yow lum la leer benn leer ma ko fukk. Yow doxalal rek ndax li ngay def ci jàngale rek nga ne.
Jooma, xale yi fi ñu toll nii ci lijjantu ndaw gu mittee mitt lañ ne. Ñu jotu woon a yàqu ñëpp a ngi kepp. Ña jotoon a koros ñu mbëkkal leen ci bunt bi, tëj nañ la ca des.
Maa la wax li. Ba ñu tëj.
Tëj nañ ndax kan?
Ndax Mbodja waxtaan maa la ko wax. Mbodja bàyyi.
Laa ilaaha illallah.
Loo defa gën loo def.
Barke Seex Ahmadou Bamba.
Yaa ngi jàngale jàngale bu am solo.
Xale surtout lii ma surtout lii ma toj Surtout lii ma toj ni leen bu leen seen jëkkër jëlatee.
Saa su ne nag dama noppee di ko wax.
Barki dem dafa am xale bu ñu mayee ndeysaan, muy bébé Xadi, maa ngi koy ziar baax. Sama doom la ñu mayee ko. Maa ngi am ay kóllëre lañ, mu nekk Portugal.
Xale bi jëkkër ñëwee war koo jël ba mu defar valise am, ba nga defar valise ba kat moom pour moom day dem tëdd gi dafa neex.
Lu dem raser ko.
Déedéet, ma woo ko ba mu ñëw, man ko defar nga sa valise, sa rabal yi yóbbaale ko, sa sëri weex yi yóbbaale ko, te soo demee bu sa jëkkër sëy ak yow ba daanu na la may loxo nga toog. Mu ne ma daa mbooj man ko waaw, loolu xaw ma ko woon de. Man ko na la may loxo nga toog naan ndox nooyi. Xale boobu loolu ko safee.
Gis nga.
Bi ko jëkkër jëlee ba daanu noonu mu ko waxee, noonu la ko defee.
Yow kooku ngay wax, man li ma jot ci ay message ñu may wax ne man maanaam am na émission bu ñu doon wax bee passé, avant bee passé, maanaam bu la sa jëkkër jëlee da nga war a toog ndax mën nga jug di saw sa ndaw dem ca. Am na ñoo xam te ne leen cas boobu da leen dal.
Waaw.
Leer na leen ne ñoom masuñoo xam góor.
Waaw.
Te gisuñu seen ndaw ba tey.
Waaw.
Est-ce que demul ci saw boobu?
Ca saw malaan.
Ñu ne man Mbodj bu nekkoon teel naa génn wala teeloon naa wax di jooy, lii du ma dal.
Wallaay.
Ndax sama jëkkër respecté wu ma.
Billaay.
Foog na ne aw ma, fekk na fees naa dell. Ndaw ba amaana looloo ko yóbbu.
Looloo ko Parce que buñ la jëlee jànq, su mitit bi taree dëgg da ngay saf saw.
Moo tax yaa ngi wax lu am solo, Mbodj.
Bu mittee dëgg, ndàq bi suy mitti da ngay mel ni ko safa saw.
Bu yéexee sama nga ko saw.
Safa Googu nag, ah, ndaw gi mi ngi attiré wu, mi ngi ñëw.
Mën na génn ak moom. Xam nga saw liquide la.
Soo jëlee Douche ba.
Mën na ànd ak moom rek dem.
Doo gis ndaw.
Du leer.
Su la mayee loxo nga toog, soo naanee ndox nooyu tuuti ndaw gi wàcc.
Dégg naa dëgg.
Tey retour yi bee laa ci am jooma. Xale yi nañuy lëlu, buñ joxee ndaw ba pare nañuy tëddante avant ndaw, après ndaw nañuy tëddante. Góor rayul kenn.
Déedéet.
Kan nga mës a gis mu feebar wala mu dee ñu la góor a ko rey?
Man de gisaguma ko.
Yaa ma si gàmm ba mel jigéen bu góor rey.
Ah.
Xale yi bu ñu ci tollee nañuy tëddante. Ceet da nga ciy tëddante ba mu neex, ceet da nga ciy lëlu ba mu neex, di lekk lu tooy, di naan supp, ñu lay bës. Bu guddee sa jëkkër mën na laa tiim foroote la ba sa yaxi ni karaj, da ngay gën a belli, gën a nay. Su la foroote ba mu yegg, mu écarté ndànk, tiigal lu toog.
Déggal loolu.
Gis nga tooy tooy yooyu muy bàyyi ci biir, nga tegle ko di ko sëy ci biir ceet gi, nga lëlu puuse woo, yooyu mooy tax nga gaaw a roode.
Yooyu mooy indi roode bi.
Mooy andi roode. Moo tax des fois di nga gis xale bu tëdd toog lu mat un an di yëg mitit.
Loolu am na.
Joom baa xamu ne fii réew mi toll am na xale yu bari yoo xam daanootu daanuwuñu.
Daanuwuñu, c'est-à-dire Comme góor ni muy yëgee bànneex ba daanu.
Daanuwuñu. Moo raw Mat.
Loolu lu waral loolu, Mbodj, lu waral loolu?
Parce que mitit la ñuy yëg, mitit la ñuy yëg ba léegi.
Waaw, lu waral métit boobu? Ndax yaa ngi wax lu am solo.
Sëy ñu.
Métit boobu ragal na sax.